Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog Eumeu Sène, l'homme de Tay Shinger bu la neexee. Waaw, borom Tay Shinger, ah, borom Pikine, 100% Pikine. Dafa am nag wax ju am. Wax ji nag, Lutte TV bi fa la wax ji jóge, parce que maa ko posé woon question bi. Mu dal ci kaw Bombardier. Bombardier répondre na ko, tontu ko. Eumeu it, comme ne nañ affaire yi moom, xeex bi du jeex ba la 28 juillet, moo tax ñu bëgg rek mbir yi gën a saf. Eumeu, ñu ngi lay ziar.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay, ñu ngi dolli ziar wér a wér a wér. Waaw Babacar, ñu ngi lay nuyu gars. Waaw, problème yëpp yaa ko indi nag, coow yëpp yaa ko indi. Xam nga, waaw, mais xam nga mooy nu mu koy waxee.
Mais fooy jëkke balaa nga yegg foofu, temps itam gis nañ dëkk bi xaw a yëngatu démb ak tey, étudiant ba étudiant faatu ci Fallou Sène, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Tey ñaan dal am ci réew mi rek.
Fat nu mu tudd, Fat Fallou Sène, ah ndeysaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, di koy jaale Sénégal gi yëpp, vraiment di métit lu li am du dëgg, parce que Sénégal moom réew jàmm la, te jàmm rek xam nga moo fi war a am. Kon du ma def du dul xam nga di wax ne gars yi delluwaat xel yi ak xol yi bu baax, du dëgg. Que ni tey vraiment deret bi tuuru ren dafa bari, xale yi ndaw yi, jigéen ñi, xam nga, ainsi de suite. Xam nga affaire yi daal vraiment nekk na loo xam ni ñun Sénégal bu ñu xamoon ak Sénégal bi wute na quoi, mu ñuy bëgg a jaaxal. Mais duñ def lu dul rek delloowaat xam nga suñuy xel ci Yàlla subhanahu wa taala bu baax, que ni tamit aussi Yàlla dénk nañu ay kilifa yu baax yoo xam ne ci dëkk bi, ñu wax ñu yokk ñaan yi, di ci lancer message président bi mu gën ci jug, gën ci jël ay matuwaayam. Di koy ñaanal tam aussi fu mu bëgg yeggale Sénégal rek, jëmale Sénégal, mu jëmale ko foofu si jàmm, du dëgg. Parce que ñun tey ku jëmale Sénégal kanam rek, ñun kooku la ñu àndal, du dëgg. Waaw, di koy ñaax daal vraiment mu gën a jug, mu gën a farlu, mu gën a jug ci problème bi, parce que tamit aussi lii ñuy gis nii xamatuñ ko quoi. Waaw, étudiants yi wax dëgg Yàlla, te ku ne xam ne ni ndaw yi ñooy yor réew mi ëllëg, ñooy nekk mag yi ëllëg, du dëgg. Te vraiment surtout étudiants yi nga xam tam aussi seen xam-xam yëpp ci wàllu boobu lay nàcc, du dëgg. Bon, ñu gën a jàppale daal ndaw Sénégal yi daal, ah ok.
Coow li nga dem maa waxoon di ban coow la andi sax? Man dama laa laaj question rek nga tontu.
Ma laaj question ma tontu, mais xam nga tey mbër moo xam ni ñaari yoon daje ngeen signature combat, mu naan la da ngaa yaru, bool del wax da ngay ree rek. Su ma sañoon mooy da ngay tàngal, nañ tàngal, mais yow da ngay ree fu la fekk da ngay ree, da nga yaru. Wax na ma ko premier jàkkaarloo bu ñu def boo xam ni Sen TV ñoo ko tëgg, ñoo ko tëgg taxawaloon ba ci lewaatoo suñu jàkkaarloo mujj mu ma koy wax. Booy bàyyi yaru yi, bàyyi kersa bi, bàyyi retam, del doko ne del wax. Mu dem ñëw may wax di koy tooñ, ku ne gis na sax yow gis nga dama doon wax di ree parce que dama ko tem mbalag la rek quoi, tooñ xam nga. Mais naka te affaire bi métti na ko métti boo xam ni man moo toogee seetaan ko télé dama déplané wu, parce que lu ma déplané mooy que xaaru mu woon loolu, du dëgg. Parce que kon moom mu mën a wax ne ma nañ wax di may conseil ci loolu, du ma wax ba pare mu tourné bugg ma jaxase ak Sénégal gi yëpp, ñoom seen dafa soxor, dafa jalousie. Man la laay soxor ci moom.
Parce que mooy roi des arènes.
Maay champion d'Afrique.
Nee na jëloo dara nag.
Non, man dama ànd ak Yékini, ànd ak CNG, Alioune Sarr, Ibrahima Sarr, ànd ak ni ko wax ti Amoura Sarr, ànd ak Rock Mbalax. Du dëgg, ñi fi ñu fi nekkoon ba léegi kenn deewu ci, ñu ngi fii. Journaliste yi ñëpp fekkee, Sénégal yëpp fekkee, mooy suma premier dem te foofu duñ fa woo cuune. Sélection boobu ay ndaanaan lañ fay woo, 2 mois la ñuy nekk di bëre ñu suñu biir ba ñu xam ne ñi ñooy ndaanaan, ñu sepp leen yóbbu leen. Te Sénégal laa demal, roi des arènes Sénégal la yem.
Loolu ban dëkk la woon?
Dëkk yi ma dem ci yooyu bari na, du dëgg. Yékini ànd nañ plusieurs fois ba muy tas fédération bi, ànd nañ lu bari, du dëgg. Nekk moo fi di lim ay palmarès wala maa def lii, maa dugg dëkk bi, maa def nangam ak nangam, non non, du dëgg. Mais lépp journaliste yi teg nañ seen bët, te ñi mën a àndal kon mu koy waxee ñu ngi fi, te foofu cuune duñ ko fa woo, kuñ fa woo rek ndaanaan lañ, te buñ la fa wooyee ci biir ndaanaan yi nii seppi ndaanaan ci biir ndaanaan yi encore pour waa tànn la pour nga dem. Ma am 18 ans dem ñoo nekk champion d'Afrique, yokkoo sumay médaille d'or. Keroog bañ demee taxaw ñi bàkk ku nekk ñu bàkk sa bàkk dëkk, bañ dori suñu hymne national, sama rongoñ final bi sama rongoñ dafa dal suma dënn, parce que xam naa ne maa ngi xëccoo pour suma réew. Waaw, xam naa ne dinaa am woy bu dul fay, mais roi des arènes Sénégal yam, te ku mu jëlee roi des arènes bi ñaari yoon laa ko daan.
Balla Gaye de.
Teggiwul woon kooku, su ma teggiwul woon kon heure bi nekk naa kon moom du dégg roi des arènes, du ko dégg, du ko déggaat.
Balaa ñu ñëw ci Balla, est-ce que du li nga yow, est-ce que fi muy waxee mooy maanaam xam nga mën nga dem équipe nationale ngeen am médaille par équipe, mais par individuel yow amoo médaille. Est-ce que par individuel am nga médaille d'or?
D'accord, xam nga tey médaille d'or bi tax ñu naan médaille d'or mooy par équipe, parce que équipe mooy dëkk bee gagné. Individuel da ngay demal sa bopp.
Comprendre nga? Individuel, man dama doon demal sama bopp. Man ma ñàkkoon individuel ba pare Sénégal gagné moo ma gënal. Est-ce que comprendre nga wax bi? Équipe bi mooy Sénégal. Sénégal moo gagné. Ba ma ñëw Sénégal a gagné, ñu ràngoo suñuy médaille d'or. Ànd ak xol bu sedd guy ñëw indi ko suñu dëkk. Demal suñu réew, indi suñu réew. Kon raay bi mu am moo gën a rëy raay bi mu am moom. Mais man bàkkoowuma ko. Du ma toog sa bokkoo journaliste tout le temps ñoo dégg ñuy wax ci seen biir waxtaan ñu naan Eumeu Sène mës a nekk champion d'Afrique. Du dëgg. Te moom fu mu jëlee roi des arènes bi, su fekkoon kooku daw ma tey man maay nekk roi des arènes. Te ku mu ko jëlee deux fois laa ko daan. Waaw, te li mu am moo gën a rëy roi des arènes. Raay bi muy wax man oni décoré nañ ma. Oni. Oni men ba pare ma def tournée ak moom, maag Modou Lo ñoo àndoon def tour Sénégal. Ñu fay ma ci xaas bi weex tàll bu ëpp sax kase làmb. Waaw.
Problème bi mooy yow xam nga ceinture jàmbur mu dem Suisse ñàkkante ko Rocky Balboa indi ko nga taxaw ne ceinture bi dafa for xaw ma fëgg jaay la ko jël loolu tamit est-ce que ëmma?
Waaye loolu dama doon wax di koy tooñ rek. Ku ma xool xam xool image bi sax xam ne dama doon kaf ak moom di reetaan. Mais xaw ma day bokk golo gi.
Kan golo la bokk?
Dafa bokk golo gi, dafa mer. Dafa mer ci loolu, dafa bokk golo gi.
Est-ce que yow mii loolu nga xalaat?
Si Rocky daf kii Bombardier maq doom sax laa ko tuddee, nekkatul Bombardier. Kon day mer léegi, yaay maq doom ay maq doom. Xam nga léegi du Bombardier du B52, léegi maq doom la. Comprends nga? Man dama ko dem kaf ak moom rek ma gis ko muy bokk golo gi. Xam nga gagné na Rocky, Rocky ñu koy félicité parce que tey ibbi na beneen buntu pour mbër yi. Du dëgg. Moom ceinture bi mu jëlee ci Rocky ci kaf laa dem waxee. Rocky ban champion la wala gagné ba jël ceinture boobu mu war ko nangu ci Rocky. Foofu laa di waxee. Kan moo ko war a fan la war a jëlee ceinture boobu?
Mais ceinture bi ñu organisé woon MMA bi Suisse ñoom foofu la dem gagné Rocky ñu jox ko ceinture am.
Rocky ban kii la def kii foofu? Bugguma sax di wax mel damay xaxar Rocky wala dara. Saa yi loolu moo sa tayukaay la.
Moo sa tayukaay, tay ceeb wala tay cere?
Ay moo sa feberukaay la jël nii rek, xam nga ñëw di soobal gars yi di def ay caravane naan toj na gars yi di tëgg, xam nga mu bukka ngandal. Comprendre nga sa te demul noonu.
Mais benn affaire am na. Yow xam nga boo nee loolu xaw ma tayukaay la xaw ma lan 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 nga ne après affaire da nga koy jël sax yow delloo ko Rocky. Kon yow maanaam yow subu nga ci mbopp Bombardier de ëmma.
Yow Bombardier xam nga tey moom loolu lay bañ a dégg. Lu ma ne dama jël ceinture bi delloo ko Rocky. Loolu lay bañ a dégg, loolu moo ko métti. Dinaa ko delloo Rocky. Yow Bombardier, yow ma xadoom, dinaa jël ceinture bi delloo ko Rocky. Le 28 ci guddi Rocky dama koy indaale sax làmb ji. Rocky sama cumbukaay lay toog, damay jël ceinture bi ñëw ba cumbukaay bi jox ko Rocky. Rocky invité naa la sama combat, ñëw cumbukaay la ma nangu ceinture bi ci Bombardier delloowaat la ko.
Ma ne yow dama ne salle bi neex na, yaa ngi entraîné, yow rek ka fi ne tax ngay provoqué Bombardier ni di dugg ci boppam. Bombardier loxo yi macha allah.
Waaye xam nga rek làmb la nag quoi, làmb moom warut a sedd quoi, ko li ñuy wax ci li baax la, amul xub sedd, du dëgg. Du dëgg. Waaw làmb la, dañuy def yëfi mbër rek. Waaw dara du sedd.
Lata bi mu lay jiiñ nag ne na sax maanaam xorom yaa ko gën a latte ci dëkk bi.
Waaye dégg naa ko muy wax, xam nga tey ndeysaan man génn bu ma génn sortie bu ma def ay millions lañ may fay.
Comme boo génnee ni ñu invité Eumeu Sène.
Billaahi wóor na yàlla du ma waxantu. Waaw lu tax fay ñu ko moom millions yi mu dem? Amul ay fans. Moom mbuur googu mu nekk moom ñaata moom ñetti supporter la am, astafurlah ñeent xaw ma juróom. Rakkam bi sax Modou Lo la faral, voilà. Rakkam Faaj waaw moom Modou Lo la faral.
Fadja.
Benn cousine am xaritam ak Pape Dia mag ji. Waaw xaritam ménagère bi xaritam ak seen benn dëkkandoo ak xaw ma imam bi.
Président écurie bi kay xanaa ci la bokk.
Waaw ak président écurie bi. Ñooñu la am de ci ay supporter. Comprendre man fu ma dem dama koy wàccee. Waaw. Man tey drapeau chef de l'État bi may dem yoon la pour ma dem parce que li ma am la am moo ma ko may. Dëggul dëgg. Tournoi CEDEAO dama ci war a dem parce que su may doomu réew ñooy doomu réew mi ñooy jongante. Du dëgg bu ñëpp toogee seen kër jàpp seen ñàmbur te lu ñu am làmb moo ñu ko may war nañ delloo làmb au moins. Fatick sama plein moo dem bëree ba pare ministre des sports ku ne xam ne ni suma frère la, suma frère bu wóor lépp lu mu xewlee damay dem. Muy moom muy Abdou Karim Sall. Muy suma nit yi nga xam ne tamit aussi sama bés dañ ciy sonn bu baax a baax a baax a baax. Damay dem. Defuma dara am naa temps seen bis la su ma amee bis dañ may jàppale te ko xeebal bisam ma xeebal sa bis. Te booy yi am combat may dem ñu bokk sama écrit dañoo bàyyi écrit ñëw ci man. Seen waa kër yi seen waajur seen parents yi dañ may bàyyi xel. Te tey aussi tamit ma dem di leen di motiver su ma amee sama bis dañ ciy sonn. Dañuy ñëw suma kër di fa fanaan di garder lu ñëw yëngu ñu xool lan la jour combat bi duñu après combat koo ci xool ñu koy yërëm parce que day jeex takk. Kon tey ñooñu bu ñu amee bis mu ne xeebal seen bis toujours loolu la quoi. Waaw loolu te man nag yëngu yu may yëngu yëpp macha allah dañ ma cee fay xaalis bëri.
Aussi dañ may fay ay millions pour ma dem.
Su ma la déggee, dafa mel na nga bëgg wax ne ak moom bokku ngeen.
Non. Moom roi des arènes bu mu ko yoree ba léegi làmb dafa xaw a cinquième. Ah oui.